Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Arsenal bi doon joué tey jii contre Newcastle United, victoire ba mu ca jëlee jamono bi dal dina koy yóbbu fu sori, teg na pression Liverpool. Liverpool bi nga xam ne démb da doon tàggandaamu gannaaw bi mu doon joué contre Crystal Palace, mu dal di koy dóor 2 buts à 1. Arsenal abbu 2 buts à 1 yooyu le dal di koy jox Newcastle United, jamono bi dal di koy sës rëkk. Te nii day Liverpool buy nelaw, Arsenal yëg kawam, ndax jamono bi jege na ko lool. 2 buts à 1 la Arsenal dóor tey ji Newcastle United. Ñaari bit yi nga xam ne xew na ci match ba, Merino moo ko dugal ak ku ñuy wax Gabriel. Bu dee côté Newcastle United te ñoom ñoo njëkk dugal, ki leen dugalal mooy kooku ñuy wax Woltemade, di seen attaquant bu bees bi nga xam ne ñu ngi koy jëndee bu yàggul foofu la ci Allemagne. Match bi nag, bu ñu xoolee tey ji, ñii di waa Newcastle ñoo njëkk a dugal, comme ni leen ko waxee, ci 34e minute. Ñu tàmbalee match bi, Newcastle comme ñoom ñoo recevoir, ñu daal di indi li nga xam ne mooy jom, fulla ak fayda ak bëgg-bëgg wu gagné, ndax bu ngeen bàyyi xel ñu bëreeguñu ay victoire. Bi ñu dawale ba ci 34e minute, ci benn corner boo xam ne amoon na, voilà, ñu daal di koy joué ci suuf, kooku nga xam ne moom la ñuy wax Sandro Tonali mujjee concentré, waaye kooku nga xam ne mooy Nick Woltemade dal di koy mbëkk mu dugg ci kang yi. Comme moom njool la tey ko am xarañte la, mu dugal bit bi. Voilà, loolu moo ubbi caaxi. Arsenal topp ci daw ba match bi waaj a jeex, mënuñu dellu si. Ci premier mi-temps boobu rek ñoom am nañu ay occasion yoo xam ne amoon nañu ko, waaye kii di Nick Pope mu nekkoon koo xam ne ko amoon xarañte la ci match bi, ndax kooku ñuy wax Eberechi Eze am na fa occasion bu mu waroon mën a dugal, mu dal di koy génne, moom kooku di Nick Pope. Waaye itam am keneen ku ñuy wax Jurrien Timber ci 59e minute, moom itam am na fa li nga xam ne mooy benn mbëkk, ba tey Nick Pope moomu moo ko tee dugal, muy gardien wu Newcastle United bi, moom ku amoon taxawaay la ci match bi. Waaye nag ci ay changement yoo xam ne xew na, ñi nga xam ñoo di waa Newcastle def nañuy changement, waaye Arsenal comme ñoom seen changement yi moo def effet, ñu ñëw ci, ndax kooku di Mikel Arteta dafa dal di indi ki nga xam ne la ñuy wax Mikel Merino, espagnol bi nga xam ne moom la ñu jëndee woon Real Sociedad, nga xam ne moom toujours daanaka Arsenal fu ñuy jaaxalee moo leen ciy génne. Mënoo xam milieu terrain la, mënoo xam attaquant la, lépp lay def. Moo dal di dugg dugal. Voilà, moom ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Martin Odegaard, moom itam dafa dugg comme remplaçant, moom itam dal di def passe décisif. Voilà, Mikel Merino nag bit bi nga xam ne dal dina koy dugal moo delloo si Arsenal, muy bit bu rëy sax boo xam ne mu ngi jógee ci kooku ñuy wax, voilà, kii di Declan Rice. Kon mu mel ni tey bisu mbëkk la woon, ndax ñëpp dañ doon mbëkk bi, yëpp dañ koo mbëkk mu dugg. Declan Rice moo dal di def li nga xam ne mooy centre bi, waaye ki nga xam ne moom la ñuy wax Mikel Merino dal di gestu bal bi, mu dal di dugg. Voilà, fekk sax sori na kan yi lool, mu dal di koy mbëkk, gardien bi mënu ci dara, mu dal di dugg. Looloo delloo si Arsenal, te booba match bi 6 simili képp moo ci des, boo ñu ngi ci 84e jàpp 85e minute. Martin Odegaard fekk moom duggoon na quelques minutes avant loolu, moom mu dal di def it li nga xam ne mooy passe décisif. Voilà, bi ñu dawalee ci li nga xam ne mooy minutes yu mujj bi ñu dollee ci li nga xam ne mooy temps additionnel bi, Martin Odegaard, capitaine Arsenal bi nga xam dafa yéex a dugg, moom itam dal di def li nga xam ne mooy benn centre, kooku nga xam ne moom la ñuy wax Gabriel dal di koy mbëkk, mu dal di dugg. Gabriel seen défenseur la ñu waa Arsenal. Muy bit boo xamante ne ñoom waa Arsenal loolu leen jox ndam. Fi mu ne nii ñu dal di teg pression Liverpool, ndax victoire la boo xam ne day maanaam yéex na yegg si ci seen loxo, ndax boo match bi jeex na tàkk. Waaye day loolu la mu leen yóbbee fi mu ne moo leen jox ñaareeli place bi, sës rek ci ginnaaw ñii di waa Liverpool. Ñaari poñ képp a dox seen diggante. Voilà, Liverpool 2 points la jiitu Arsenal gannaaw perfect start boo xam ne amoon na ko ci English Premier League di jouer rek te kenn mënu ko dóor. Loolu jeex démb. Arsenal moom dal di ci profité ci occasion bi, voilà, dal di koy sës. Fi mu ne nii Liverpool buy ñàkk, Arsenal gagné yëg kaw. Newcastle United nag moom mu mel ni dooleem dëgg-dëgg gisaguñu ko, ndax suñu bàyyi xel bi ñu taamal saison bi ak léegi kenn la fi dóoragum, te kooko sax daanaka amul doole, mooy Wolverhampton bi nga xam ne ci suuf la nekk. Moom képp la fi door. Ñoom waa Newcastle, jamono bi ñuy waxee ak yéen, 6 poñ la amagum, te mu ngi ci fukkeeli place ak juróom, 15e la nekk. Ñu waa Newcastle xëy na tey doon nañ dëgër dëgërlu pour bëgg dellu si wan Arsenal ne équipe bu mag lañu, waaye nag Arsenal sax moo ko dominé woon ci match bi. Xanaa yëf yi métti woon ci moom bii jafe rek, waaye Arsenal moo ko dominé ci lépp. 64% la ko jëloon ci possession de balle, Arsenal moo ko téye woon 64%, ñoom 36 la ñu am waa Newcastle. Arsenal ci match bi am na li nga xam ne mooy 20 tirs, 20 tirs. Newcastle li nga xam ne moom la am ci tir ñu ngi koy xayma ci 8. Arsenal 7 tirs cadré la am, Newcastle 3 tirs képp la dal di cadré. Voilà, lu toll ci 400 ballons Arsenal passante nañ ko seen biir, waaye Newcastle 187. Loolu li muy wane mooy Arsenal moo dominé woon match bi, te it moo gënoon soxla li nga xam ne mooy ndam li. Loolu la gën a wane boog ci terrain bi, moo taxit mu am ko. Waaye nag fi mu ko amee kay moo cate, ndax jàpp nañu ci 10 dernières minutes la dugal pour égaliser, ci temps additionnel bi ci la dal di dugal bit bi ko jox ndam ñoom waa Arsenal. Kon mu ngi doon victoire la bu am solo, waaye jamono bi teg na pression équipe bu Massamba bi ngeen di nelaw ñu yëg seen Foofu la ci Espagne nag, mu amoon tey ji moom itam match bu rëy boo xam ne doxoon na diggante Barcelone ak Real Sociedad. Donte ne xam ne ñaari équipe bi tolloowuñu doole, waaye nag match bu neexoon la. Barça nag moo mujjee am ndam ci kanamu équipe boobu la di Real Sociedad. Voilà, dóor na ko 2 bal ci 1. Kon mu mel ni tey jii li nga xam ne mooy victoire 2 buts à 1 moo xew. Barcelone itam li dal Arsenal daanaka moo ko xaw a dal, ndax ñii di waa Real Sociedad ñoo njëkk a dugal ci match boobu 31e minute. Odriozola moo dugal bit bi nga xam ne moo leen dal di jiital. Odriozola, ancien joueur Real Madrid latéral, moo dugal bit boobu ci 31 simili. Ci victoire boobu la nag, ki nga xamante ne moom la ñuy wax Marcus Rashford ràññee ci nañ ko ci, moom mi nga xam ne bi ñu tàmbalee saison bi ba léegi ay mbiram a ngi dox. Voilà, mu ngi dugal, mu ngi passe. Rashford tey jii moom sax moo def passe décisif ci bit bi nga xam ne voilà moo delloo si ñii di waa FC Barcelone. Gannaaw bi mu defee benn centre corner, kooku di Jules Koundé dal di koy mbëkk, mu dal di dugg. Loolu mooy li nga xam ne moo delloo si ñii di waa Barça ci match bi. Loolu nag mu ngi xew ci 43e minute, maanaam laataa ñuy dem ci mi-temps bi. Bi ñu dellu see nag, ki nga xam ne moom la ñuy wax Robert Lewandowski dal di dugal, voilà, ci 59e minute. Moom nag bit bi nga xam ne dugal na ko, kii ñuy wax Lamine Yamal moo def passe décisif bi, moom mi nga xam ne dafa blessé woon temps yëpp fubalul. Tey jii mu dugg remplaçant, maanaam moom bi mu duggee sax benn simili la def ci terrain bi, benn minute. Bi mu dugg 57e minute la dugg, 58e mu def passe décisif pour kooku di Robert Lewandowski. Ndax bi mu duggee daf leen gën a yombalal li nga xam ne mooy match bi. Voilà, benn ballon bi nga xam ne daanaka moom la njëkk am, voilà, bi mu njëkk a jekku daal moom la dal di def li nga xam ne mooy centre, kooku Lewandowski yennee ko ko kang yi. Looloo dal di jox ndam ñii di waa FC Barcelone. Voilà, kon moo ngi noonu, victoire boobu la nag fi mu ne nii moo jox Barça ñu dal di toog ci bopp classement bi. Jamono bi Barça mu ngi ci 19 points, toog ci bopp classement bi, jiitoo Real Madrid benn point, moom mu ngi ci li nga xam ne mooy 18 points. Gannaaw bi mu ñàkkee lii di derby bi doxoon digganteem ak ñii di waa Atlético de Madrid bi, Barça moom profité na ci gagné matcham, dal di toog ci kaw. Kon Liga bi am na njiit lu bees. Voilà, ñii di waa Real nag fi mu ne nii ki nga xam ne moo topp ci seen kaw muy Villarreal bi nekk ci troisième place bi nga xam ne jamono bi moom doole lay doxantoo. Ñoom ñaar ñoo war a tase ci match bii di ñëw. Boobu it beneen test lay doon pour ñii di waa Real Madrid, beneen derby. Te buy ñàkk match bi gars yi bàyyi ko fa, ndax Villarreal digganteem ak Real Madrid googu 2 points képp moo dox seen diggante. Atlético de Madrid xëy na ba mu bokkagul ci xëccoo bi, ndax moom cinquième la nekk ci jamono bi, waaye mel ni commencé na yeewu, ndax ñaari match yi mu mujjee joué yépp da koo gagné. Waaye Villarreal daal mooy équipe boo xam ne jamono bi jaaxal nañu bari ci ni muy doxee. Démb rek la mujjee defaral ñi di waa Bilbao, moo war a jano ak ñi di waa Real ci seen match bii di ñëw. Waaye Barcelone moom ci yooyu jamono moom mu ngi lijjanti boppam, ndax gagné na, toog ci bopp classement bi, te li ñëw ci kanamam xëy na jaaxalu ko, ndax FC Séville la war a am, bu ca jógee war a am ñi di waa Girona, muy ñaari équipe yoo xam ne match yi war a yomb la xëy na ci moom. Waaye nag laataa ñu yegg ci loole, mu ngi war a jouer ci wàllum Ligue des Champions, muy digganteem ak Paris Saint-Germain. Boobu nag mu ngi war a xew ci li nga xam ne mooy bés yi ñu dëkkmal, maanaam alarba bile. Waaye fi mu ne loolu amatul benn jaaxle, ndax Rafinha blessé na dëgg la, waaye Lamine Yamal ñëw na, war ci ànd ak Marcus Rashford bi nga xam ne jamono bi ci forme bu jéggi dayo la nekk ak ñooñu di waa FC Barcelone. Beneen xibaar bi ñuy jeexile mooy kat dañu am yenn xibaar yu jot yuy xam la ne kat ki nga xam ne mooy doomu Pape Sarr bi ñuy wax Mamadou Sarr dafa tànn pour représenter Sénégal. Moom nag xam nga mënoon na jouer pour France. Voilà, moom nag baayam ancien international sénégalais la, muy Pape Sarr bi nga xam ne milieu terrain la woon. Voilà, Mamadou Sarr nag nekk koo xam ne jamono bii mu ngi foofu la ci Strasbourg, moom sax mooy seen capitaine. Kii di xibaar yi ñuy xamal ne Pape Thiaw sax ci bés yi mu teewoon na foofu la ci France ci match bi nga xam ne doon na dox diggante Strasbourg ak Olympique Marseille. Moom Pape Thiaw bi nga xam ne mooy sélectionneur gaynde yi, voilà, mu ngi woon ci stade ba. Jamono bi ñu ngi xamal ne Mamadou Sarr kon dafay teew ci li nga xam ne mooy jogante yooyu Sénégal war amal diggante moom Mauritanie. Xibaar bu am solo la nag, ndax suñuy bàyyi xel kat ki nga xam ne moom la ñuy wax Abdou Diallo dafa am blessure, te jàpp na ne day forfait ci match boobu, du ci bokk. Kon nag xëy na ko koy ñëw wuutu, jàpp nañ ne xëy na Mamadou Sarr mii lay nekk. Ñu bari nag ñu ngi doon wax waxi kooku di Malick Thiaw, waaye Malick Thiaw moom daa mel ni ku pareegul, ndax ay mbiram moom yaakaar naa ne yàgg nañ ci wax. Waaye nag temps yëpp xëy na nekkoon na ci problème diggante ak AC Milan, manque temps de jeu, mais mel ne loolu yëpp fi mu ne ni réglé woon na, ndax mu ngi joué ak Newcastle United, def match yu baax. Bu dee pare na pour jouer Sénégal, xëy na du yàgg ay mbiram ñu daal di koy lijjanti, wala bokk moom mu lijjanti ñu, ndax fi mu ne nii moom yaakaar naa ne Sénégal amul kenn ku ñuy tëjal buntu, rawatina gone yu xarañ yooyu di toj bitim réew. Kon moo ngi noonu, Mamadou Sarr daal ay mbiram la ñuy wax ne leer na, dina teew ci match yi Sénégal war a amal ci bés yi digganteem ak Soudan, beneen bi war a dox digganteem ak Mauritanie. Di wax Soudan nag muy Soudan du Sud, 10 lay doon ak 14 octobre, muy match yoo xam ne Sénégal bu ko gagné rek dafay dal di qualifié ci li nga xam ne mooy Coupe du monde. Xibaar bi nag mënuma ci bañ a ñëwaat, muy mbirum Lamine Camara. Xam naa ñu bari yëg nañu ne dafa am blessure bu koy téye football 2 weer, waaye comme dama waxoon ne bu ma amee xibaar bu wér ci ne dina toog 2 weer yu mu dul football, ma dinaa ci ñëwaat. Kon loolu mooy xibaar bi nga xam ne am nañ ko, coach sam moo ko wax. Coach sam nee na li nga xam ne mooy toog bi mu war a toog ba ba muy dellusee dinañ ko xeema ci 2 weer. Kon moo ngi noonu, confirmé wu na démb. Ñaari information laa leen joxoon, jàpp leen bii. Kon Mamadou wala boog kooku di Lamine Camara dina toog 2 weer yu mu dul football. Kon forfait gi ñu doon wax ci match Sénégal war a amal, loola gars yi fi mu ne nii leer na.